Yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci Sénégal Équateur. Fu mu nekk nii nañ match bi nag business u sëriñ su ndaw si la. Sëriñ si nga xam ne ñooy wax ne kon ñaari bii la ñuy dugal, ñetti bii la ñuy dugal wala ñeent. Fu mu nekk nii nag ñoo si gën a gis seen bopp, gaañaa ngi dem di leen seeti. Nee nañu nag ëllëg di mardi ñu war a jàkkaarloo Équateur, étape la bu nga xam ne nii waruñu ko raté. Yenn maaraay ñu ngay wax ne kon Sénégal gis nañu ko kon quart de finale. Amin mën na dem quart de finale ba romb ko, ndax def naa ñun quart de finale la ñu yemoon. Donc ci coupe du monde ba bi ñu demoon. Donc ñoom ci boppam nee nañu Sénégal gis nañu ko quart de finale ci coupe Qatar bi, ndax dernière CAN bi donc Mara Kawoon moom moo waxoon ne Sénégal dana toll fu sori. Am naam amul, wax fa dëgg soriwul nag, Sénégal soriwul woon de. Yéenekaay bi ñu ñëw ci ba tey ci campagne séddoo coono yi. Bougane Gueye Dany ci week-end bi mi ngi woon sa diwaanu Casamance, ndax nag benn la ñu fa am loon si seen campagne séddoo coono yi, xarafal nañ fa lu toll ci 100 ci ay ndaw, 100 ci ay ndaw xarafal nañ leen te seen i waajur fayuñu dara. Programme la bu nga xam ne amal nañ ko.
Ni ko félicitation.
Félicitation waa Gëm sa bopp ak seen programme séddoo coono yi. Donc jàppale nañ si ay waajur yu bari ngir nag seen doom yi ñu mën leen xarafal. Ñu dikkaat ci réeruk.
Opposition daal nekkul takkum rajo rek.
Waaw, da ngay dem fekk ji askan wi.
Di wane tamit lan nga mën am ay initiative di créer.
Boo amee séddoo askan wi.
Di nekk force de proposition aussi.
Lu am solo. Alors ñu gis ne kon ñaari takkader yi nga xam ne renseignement yi dañoo réer ba fii, kenn ki faatu, gis nañu néewam, kenn ki nag ba léegi ñu ngi koy wër. En tout cas lu mu ci manti doon, nee nañ question yi bari na ci lool. Wàllum dem beex dikk bi, taximan, taxi urbain yi, ñoom taximan yi ci boppam nee nañu nag fu mu nekk concurrence bi tar na lool. Te nag concurrence bu taree ba tar, bu ñu fi jëlee li nga xam ne mooy taxi en ligne yi, bee boo ñu xam ne lu mu gàtt gàtt 15 000 emplois dina menacé. Loolu la yéenekaay bii di Tribune daal di génne. Vox Populi dafa ñëw ci coow la amoon sa Assemblée nationale ak député Ami Ndiaye, moom ci boppam kàddu yoom yëkkati teg ko si sëriñ bi, moom ci boppam askan wi nag, rawatina taalibe yi, ñoom dal nañ ci kawam bu baax nag. Xamal nañ ñu ko nag, wax fa dëgg neex yàlla, sunu sëriñ si bee boo ñu bàyyi leen bañ leen dugal ci seen yenn détails yooyee. Politique bi nanu politique seen politique, te sunu sëriñ si nag wax fa dëgg neex yàlla.
L'Assemblée nationale xalaatoo luy développé askan ngay ciblé koo xam.
Voilà.
Du sa morom tey, du sa morom ëllëg.
Sunu sëriñ si.
Foog ni yaaree
Wax fa dëgg, sunu sëriñ si nañ leen génn ci politique bi rek.
Ñu yabaate.
Dëgg dëgg.
Waaw, bu réew mi tolloo fi mu toll nii.
Boo xam ne xëyu Ci yow.
jàmm ji am fi nii. Wax fa dëgg, sunu sëriñ saa ngi fi, nañ ñu dimbali rek.
Doo dem def li ñuy xaar ci yow.
Yenn détails sax dañ see xajul, yenn détails dañ see xajul, nañ ñu dimbali rek. Sunu sëriñ si moom nañ ñu leen téer rek te bañ a génn si ñoom mbiri politique yi.
Daa bëggoon buzz.
Mohamed Diagne, leader bu Synergie républicaine, nee na Sonko wax fa dëgg neexal dafa juum nag ci bu mu waxee ne kon réew mi problème mu système la am. Dafa juum, moom noonu la gisee. Walf Quotidien nee nañu nag dooleel nañu sunu l'armée bi ngir ñu gën a mën a nag wattu kaaraange askan wi. Yéenekaay bi dikk na ci, dikk na également ci Youssouf Sabaly. Nee na moom ci boppam moom défenseur la avant muy nekk attaquant. Donc nag nee na stratégie bu muy demee moom ci boppam daanaka miin na ko, moom Sabali xam ne na ko ci yéenekaay bi. Grand Place dafa ñëw ci benn promoteur bu nga xam ne nag wax fa dëgg mi ngi bëgg a sanc benn fonderie ca Kër Mor Ndiaye. Coow li bari na ci lool nag. Fonderie boobu saa su ne coow mu ngi ciy am. En tout cas askan wa nee nañu bëgguñu, waaye moom faalew leen, mi ngi continuer ay installation moom promoteur ba. Nee nañu nag pourquoi ñu bàyyi fi ay zone industrielle ba pare bëgg ko sanc kut koo kut ci dëkk boobee, askan wa ne mukk di ca dal. Sa Tëngéej, l'honorable député Souleymane Ndoye, temps yi nag mi ngi def ay sorties, mais nii la député boo teewalee sab gox da ngay def ay sorties, nit ñi xam ne yaa ngi Assemblée nationale. Nee na président Macky Sall, donte moom benn bokk yaakaar la ne, nee ndax lu mu mënti def Tëngéej, waa Tëngéej ñu ngay xaar mu réaliser fa ngir lu suqali Tëngéej. Ñun loolu la ñuy xaar ci nguur gi. Moom Souleymane Ndoye porté na parole askanuk Tëngéej. Suux su a dafa ñëw ci njaayum carte gi ci benn bokk yaakaar sa Linguère. En tout cas commissaire politique ba ñu fa dépêché woon gaana ko dañu ko boycotté. Lu toll ci 16 ci 19 maires yi dañu ko boycotté. Lu tax ñëwuñu, ñoom ci boppam xam nañ ko. Yéen kaay ba tey ñëw ci El Hadji Ousseynou Diouf, def na taxaw seetlu ci suñu jongante ëllëg bi ak Équateur. Nee na nag ndam la, ndam wax fa dëgg moom la ñu war a am, amul sax lu ñuy négocier. Ndam loolee suñu gayndey fu mu nekk taxa takku nañu taxaw, ndax loolu la ñu bëgg. Ci yéenekaay bii di Le Soleil dikk na ci bu baax moom El Hadji Ousseynou Diouf ba tey ci Réew mi Quotidien. Je pense que les Lions sont prêts à rendre hommage à Bouba Diop, ndax nag ëllëg mooy ñaareelu at ñuy fàttaliku génn ak àdduna kon Bouba Diop. Te nag ëllëg la ñu war a dajeex Équateur.
Pape Bouba Diop, doomu Tëngéej bi njëkk a dugal but Sénégal France sunu bu ñuy njëkk bokk Coupe du monde. Yaakaar naa ne nag war nañ ko fàttaliku ci façon bu nga xam ne mbégte lay doon gannaaw bu ñu dooree Équateur. Yàlla baax na, Yàlla mën na def lu nekk, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Nee nañ Valence la xaw ma Valencia le temps.
Ñoom Seen
ñu gën a redouté. mooy que gën a kan kañ ne moo gën a aay ci Équateur.
si ñoom Équateur.
En tout cas nee nañ tane na.
Tane na, day ñëw bokk.
Il est apte, oui.
Mais amul problème, amul problème. Ñoom bee boo seen joueur yëpp nañu dugg te xam ne ñun ndam la ñu am. Ñun suñu baax bi sax dafa baax. Le Quotidien, sécurité publique Sénégal nag fu mu nekk ni gën na dooleel l'armée bi ngir nag kaaraange gi daal di mat sëkk. 149 milliards la ñu ci gën a dooleel. Iliman Ndiaye, sama doom baay bi, fu mu nekk moo nekk révélation bi ñëpp, moom nekk moom la ñuy waxtaanee. Kontaan nañu moom lool nag ndax si jeunes yi nga xam ne du ko jox nañu leen seen chance, ñu war a wane seen bopp. L'Observateur dafa ñëw ci hémodialyse yi. Gis nga jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci hangar ba, wax nañu leen ko ci yéenekaay bi sànq ñu ngi ko doon waxtaanee. Direct News, Sénégal classé septième en Afrique, premier en Afrique de l'Ouest. Kon nag Afrique de l'Ouest, Afrique sowu jant, Sénégal moo jiitu ci wàllum industrialisation. Donc nag septième boo ko jëlee nag ci Afrique yëpp.
Ñu ne ko Afrique dellu na ginnaaw.
Baax na, après ñu commenté ko. Sa géejawaay yi jàppale ne ko démb Habib Niang mi ngi fa woon doon jët jox li nga xam ne mooy waa école Abdou, benn école bu nekk foofee sa géejawaay, waa Daaru Rahman 2. Jox na leen nag ay fourniture ak ay manuel scolaire, taxawu na leen si wàllum jàng mi ci programme bu nga xam ne mu ngi ko tuddee élémentaire université. Jox na ASC Daaru Rahman également ay jeux de maillot ngir nag jàppale leen si. Kon nag loolu la ñu génne ci alerte. Ñu jàll peut-être ci Odia, daal di koy tëjee ak nag Odia dafa andi salle de répétition bu waa PASTEF, moom foofu la génne, tuddee ko PASTEF Band. Ak nag Toussaint Manga bi nga xam ne ñëw na daal di dugg ci waa PASTEF, moom moo yor ndënd mi, moo war a tëgg ci orchestre bi. Voilà, kon nag Yacine.
Aywa Alaaji, ñu dem.
Aywa, ñu dooree ko ci njënd ak njaayum gerte bi ak camion yi nga xam ni dañu leen a téye fële ca Misra ci diwaanu Saloum. Gerte gu ñu bayee Sénégal, ay sénégalais jënd ko di ko jëlee ci Sénégal di ko dugal ci Sénégal, ñu téye leen ni leen sañoo leen ko. Kenn mësu koo gis ndax nee nañu leen même yaa ko bay nekk ci naaj wi jënd si jiwu, waaye doo ko jaayee lu ëpp 55. Lii mooy jaay doole gu kenn mus a gis te mat naa dénoncé nag. Xeexu fulla dëgg la laaj, nañ ci dellu soit. Laata ñuy wax ci leneen di li nga xam ne moo tënk rek ci taxawaayu poste bu client yi, fonctionnaire administration yi nga ginnaaw bi nga xam ne am na ay jafe-jafe yoo xam ni am na ngir ñu jot seen ay salaire. Agent yi ñu ngi continuer ci li nga xam ni mooy yaakaaru pour xeex ba ñu entamé diwaan Diourbel. Jàngkatu alxuraan yi ñu ngi continuer ci teg loxo ñu toog loxo seen benn naataango ni dafa dóor benn taalibe. Nañ koy def rek duggati ci lu seen yoon nekkul ba indi coow ba jàngalekat yi fi pooti. Sport nañ ci ànd ak Baye Mante Mboup, yéen kay moom la ci bundooy xam fàcce gi Mambay Ndiaye.
Voici Trafic News.
Pape Alé.
Allo Yacine.
Pape Alé, foo nekk?
Ah voilà, merci beaucoup Yacine. Beaucoup d'embouteillage moo leen di xaar pour ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a jaar sur l'autoroute daal di wutali Colobane. Foofu lay xat na lool, surtout nag woto yi nga xam ne ñoo bàyyi ko si sortie péage bi, ndax foofu la da ngeen di croiser d'autres en provenance du côté de Patte d'Oie wala sax ñu bàyyi ko Cambérène, ba tax na foofu la woto yi takku neen lool. Bu dee nag rond point Sainte Marie si foofu la moo amul benn jafe-jafe, n'importe quel sens vous venez man ngeen di jaar si rond point bi daal di wéy seen progression. Seulement bu ngeen ko dépassé, ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a tàllal rek vers la boulangerie Kaba, foofu la moo am quelques ralentissements ndax da ngeen croisé woto yi nga xam ne ñoo bàyyi ko du côté de Maris, ba tax na la patience s'impose ci ak boobu la. Bu dee aussi sur le côté opposé, maanaam ñi nga xam ne ni ñoo bàyyi ko rond point Sainte Maris daal di wutali intersection bu Cité des Eaux, foofu la aussi yéex na laata ngeen dépassé intersection bi, ndax foofu la ay takk der ñoo fa nekk bloqué ñeen ñi ngir rek permettre ñeneen aussi daal di mën a wéy seen circulation yaa.
C'était Trafic News.
Pape Alé, merci beaucoup, à tout à l'heure. Aywa mam.
Yacine, des na ko door ak nag wàllum jënd meex njaay mi di campagne de commercialisation jëm ci wàllum gerte gi sa diwaanu Kaolack. Jàppale ne kon njaw mu nga wéy di fa des xambin, ndax nag ay camion la ñu fa gaare ne du ñu dem, dañ leen téye. La ko waral moo di amuñu ay këyit yu yoonal la ñu chargé ba noppi it ni dañoo bañ ne duñu jaayee 275. Ñoom baykat yi nag nee nañu mbir yi wax fa dëgg neexal ak singali lay niru. Ñu ànd Seex Alioune Kane.
Ay camion gerte yu bëri le service de commerce téye. Camion yi lee dañoo manqué li ñuy tuddee lettre de voiture agrément, waaye nag bokk na ci li tax ñu jàpp leen mooy dañoo yokk prix gerte gi.
Opérateur yi nga xam ne ñooy jëndee ci ab point de collecte di yóbbu ci li nga xam ne moom mooy ab seko, ñoo xam fu ñu jëm, ñoo war a am lii de agrément. Lettre de voiture mooy wane ne yow gerte bii fii nga ko jëndee, tant la ci ay poids, fii laa jëm ak moom. Loolu point yi nga xam ne ñoom la ñu te loolu la décret bi wax déjà sax bi ñu yor ñoom ren loolu la. Donc jàppul benn yoon ki nga xam ne mooy baana baana bi. Loolu du jàll te gerte bi dañ koy yokku ba 100 dërëm yi nga xam ne moom lañ soxla woon, parce que oto yi ñu jàpp, bu ndaw bi ñu ngi koy fay ko 60 000, bu mag bi ñu ngi koy fay ko 90 000. Ñu ne na baykat bi xam ne fu ñu téye ab oto, téewuñu oto, waaye gerteem lañ bëgg a wàññi.
Béykat yi nag ñoom lenn rek la ñu wax ci yëf yi, moo di ne nguur gi dafa xam ne ñiy jaay seen gerte won nañ ginnaaw Sonacos, ba tax na Sonacos nag naruta am gerte gu doy. Nguur gi nag di def jëf yi ni mel ngir daal fexe ba yàq campagne bi, prix bi daal di wàcc, Sonacos mën a am gerte bu doy.
Mu ngoog, jaajëf Alioune Kane sa diwaanu Kaolack. El Hadj, jaaykat yi nga xam ne dañoo bañ ne duñu jaayee 275 seen gerte, fu mu nekk nii ay jafe-jafe la ñu jànkonteel.
Akuk jaay doole kay. Yow waa ji jiite service commerce ca boobu la diiwaan, yow njëg gi ñu wàññi ci wàllu lekk gi, doo dem contrôler ba xam wàññi nañ ko wala wàññiwuñu ko. Waaye daal baykat bi mooy doom ji amul bàjjan. Ku bëgg am takkatal ndomba tànk wala nga bëgg fes rek, moom ngay attaqué, parce que amul kenn ku ko défendre. Yow baykat ba muy jënd jiwu joxoo ko ko. Baykat yi OPS yi def leen li ñu leen def daaw, ñëpp di ko gis. Saako engrais di jar 20 000, yow participer woo ci, dooleeloo ko. Mais yow lu ci sa yoon ci ni ko yow lii ngay jaaye? Mais commerçant bi jënd gerteem aussi di sénégalais, jënd gerte gi Sénégal, jëmale ko Sénégal, nga exiger ko ay xawma lettre de quoi, mel ni yow sénégalais bi étranger la fii biir Sénégal. Mais soble bi nga xam ne ak pomme de terre bi ñuy demander lettre yooyu, xawma lettre de am na nu ñu koy woowee, mais parce que dafa am même quantité bu ñuy importer di ko indi Sénégal pour mu am contrôle. Loolu di leen permettre ñu xam quantité soble bi ñor Sénégal ak pomme de terre bi ñor Sénégal. Mais gerte kenn importe wu ko, fii la ñu koy bayee. Pourquoi ñu bëgg ñu exiger même lettre bi ñuy transporter gerte Saloum yóbbu ko Bawol, ñu bëgg ko exiger comme noonu soble bi nga xam dafa am concurrent, am quantité bu ñuy exporter chaque année? Nit ñi dofuñu. May leen béykat yi jàmm laa wax, te di ngeen may béykat yi jàmm. Lii nii dinañ ci benn président de la République lettre, wax ko sa service yi nekk ci gox-goxaat yi, ni ñuy maltraité baykat yi, ni ñu leen di xoñoñole, ni ñu leen di néewala doole. Yow bay bu jotee gisoo benn OPS bu ñuy forcer ni ko joxeel jiwu, amul benn distributeur bu ñuy joxee jiwu, waaye doo leen contrôler anam gi nga xam ne moom la jiwu yi di génnee. Bu président ne joxe leen jiwu, yéen a ngi xool ba xam jiwu mi ngi egg ci baykat yi wala déet. Fu ñu joxee gerte goo xam ci am pénc, borom kër bu génn bu nekk 20 kilos gerte xottu ngay am. Yéen boobu ana ngeen? Bi baykat bi di uti illeeram ci marché bi, di yendu ci naaj wi, yéen booba ana yéen a ngi seen ay kilim. Ngeen toog daal ba gerte gi ñor, ngeen ni baykat bi amul sañ-sañu jaay lu ëpp 275. Ndax leen amul lu ëpp jaay lu ëpp 275? Kiy jaay veste ci marché bi dañu koy importer. Am ngeen sañ-sañu dem ni ko veste bi doo ko jaayee 90 000, wala veste bi doo ko jaayee 300 000? Wala ñun baykat daal ñooy doom yi amul bàjjen. Li ngeen bëgg du mën a nekk. Xawma chef service ban département la, dinañ ko reeteet. Li am ci soble si ak gerte gi, lettre boobu mënuñu ko exiger baykatu gerte bi ki nga xam dafa jóge Touba. Mais mbàpp bi àdduna juddoo ba léegi, mbàpp dafa musa am Sénégal. Bi àdduna juddoo ba léegi amul benn yoon bu ñuy wax ni marché noir dafa mus a génn ci njaayum gerte Sénégal. Doom da ngeen di gone yéen chef, xawma chef service yi dañuy di ay gone, dañu xamul lu xew te kenn waxu leen dëgg, kenn recadré wu leen, maîtriser wuñu marché bi. Marché noir dafa mus a ànd ak njaayum njëndum gerte, parce que am na ñoo xam ni Ñi am man-manu denc xaalis benn petit 1 million wala petit 500 000 ci suñu papa yi ak suñu maam yi, dañ daan def marché noir, jënd ba noppi. Bu ñu demee dañuy fekk ñaari variété gerte, côté bi mooy seko, côté bi mooy coopérative. Yow boo jëndee njëndaatum mbàpp, mooy suñu yaay dem di jeexaat ci gerte gi ci àll bi, ñëw di la jaay. Mooy ndaw yi nga xam dañuy dem desitu naaf yi ñu koy layaat ñëw di la ko jaay. Gerte googu bu ñu ko jëndee moom la ñuy jaay ci coopérative bi. Yow mi amus tuut di jënd mooy mbàpp. Yow nga mën a wax ni marché noir musta am ci gerte. Bàyyi leen baykat yi, da ngeen may leen jàmm laa wax. Lu leen neex la ñuy jaayee. Jaayi wuñu 275 parce que bi ñuy ne ci àll bi di wuti jiw di sonn, fekkewu leen ko toog sa clim ba mu neex la nga naan amuñu autorisation. Jox leen autorisation di yaa leen ko war a jox.
Alors Mamadou Fofana, laata ngay ñëw ci Laata ngay ñëw ci wàllum gerte gi, dañuy dem ca poste.
Caaxaan baaxul.
Coow la fa am ak nag seen digganteem fonctionnaire administration bi. Ñoom ci boppam daanaka léegi nag coow li daal di am ak saafara jëm ci wàllum salaire ñu fa viré woon, ndax fu mu nekk nii nag yaakaar am na si te weer wi ñu dëgmal jàngalekat yi ak agent administration sénégalaise yi njorte sañu ni kon seen salaire daañu ko mën a jot na mu gën a gaawee ci waxtu wa. Serigne Dame Dieng yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Président bi joxe na ci ay ndigal yu am solo yoo xam ne ngir gën dund yaakaar.
Lan la leen dig ba tax yaakaar war a mën a jóg?
Parce que DG ñëw ne d'abord le président la bu ko falee ci lii. État bi weer bu dee bu ne suñu salaire yëpp ñu ko yóbbu. Suñu morom ñi nekk yeneen institution bancaire ngi fayku, mais ñu pourquoi mënuñu fayku? Parce que même clientèle personnel poste bi amuñu salaire. Ne moom vraiment ba pare d'après DG poste mu ne nee na fii 2 mois ba ñu ko réglé wul naa génne fonctionnaire yëpp poste, te fonctionnaire yëpp bu ñu génne poste, poste di daanu. On veille, ñu ngi nekk en état d'alerte di xool ndax ñoom li ñu diggee danañ ko motale. Parce que ñu naan gor ci wax bi la nga dig nit ki, boo ko waxee waxtu bu jot dofoo ko dootul gëm. Te ñe suñ ginnaaw aussi ñu déglu, ñun mënuñu nekk lantinoor, lu ñëw ci ñun jàll, lu ñu jëlee ci kaw kaw wàccaat suuf. Loolu daal mooy suñu taxawaay pour le moment.
Mamadou Fofana, da sa gerte gi daa mel ni moo nekk sa poste de wàllum koppar rek la ñuy jàmbat.
Waaw, li xew ci gerte li quand même ak li nga xam ne moom nañ déglu tuddul lu dul jaay doole kese.
Mais kese.
Parce que am na leneen loo xam te ne nii war nañ ci mën a taxaw te taxawuñ ci. Lan nañ waxoon sànq ci wàllum transport nañ doon wax. Lan nañ waxoon ci car rapide yi ak tataay Njaga Njaay yi? Du dañoo ne woon dañuy indi tataay pour jële leen fi? Ah, est-ce que xam nga car rapide yi ak Njaga Njaay yu ci bëri, xam nga lan nañu am? Licence su ñaay nañu am. Normalement sax waruñu daw Dakar gi.
Car rapide.
Et pourtant ñu ngi leen di bàyyi ñuy daw. Yow ay nit bay seen bay, gaa ñi nee nañ intrant.